Ñu ñëw ci nettali 41. Sëriñ Mbàkke Buso mas naa taxawu ñaari doomam, Sëriñ Asan ak Sëriñ Baaxir, ba seen Alxuraan rafet, ñu bind ko, jàng xam-xam ba den ci réer. Mu yónni leen ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ngir ñu jébbulu te soobu. Sëriñ bi natt leen ba xam fa ñu toll. Mu ni Mbàkke Buso raxas na ay ndabam ba mu set, amul lu mu ci def, mu jébbale ko ngir ñu defal leen ci dara, waaye danaa ko ci defal lu mu xamul ak lu mu amul. Loolu sorewut ak li ñu wax ni daa amoon ñu doon laaj sëriñ bi bu ñu àndeek ab taalibe ba mu toll ci war a am ngërëmul Yàlla wala mu war a am leneen nu ñuy def, mu ni leen wuli leen ku mokk may duy wér na. Kon nettali bi day leeral ni wulli te mooy defar, mooy jàngal ko Alxuraan ak xam-xam, yar ko ci biir njàng mi bu baax a baax. Loolu bu amee la ca des, sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo la ko Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel. Ba tey daana wax fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Siiw na di ñu xamal ni bala moo solati kenn ay mbootam ak i mayam ak i jagleelam, fàww mu tege yoon bu wér te yaru bu wér. Walaahu alam.